Ñaata yoon nga demoon bay def dara bàyyi ko? Ñaata yoon nga amoon yéene publier dara ci réseaux sociaux yi, bëggoon a tàmbali lu bees wala jéem a def lu bees, bàyyi ko? Te lu tax nga bàyyi yooyu yépp mooy danga ragal luy nit ñi di xalaat ak lu ñuy wax. Bàyyiwoo li nga bëggoon a def parce que mënoo ko, bàyyiwoo ko parce que neexu la, mais da nga koo bàyyi ndax da nga ragal xalaatu nit ñi. Lii vérité mooy li ëpp ci nit ñi sax seetluwuñ la. Bés bi ngay arrêté bàyyi xel lii nit ñi di xalaat ci yow, bés boobu la sa dund di tàmbali. Tey dañ lay wan lu tax ngay bàyyi xel ba mu ëpp. Bàyyi xel googu naka lay contrôler sa dund ci secret, ak naka ngay libérer sa bopp ci yooyu. Dafa am lu ñuy tuddee the invisible prison, mooy kaso bu làqu. Bu ñuy nekk xale, dañuy tàggat ci ñuy sàkku validation nit ñi, parents yi, jàngalekat yi, xarit yi ak société bi. Boo amee note yu baax école, ñu tàgg la ci kanam élèves yi. Boo yaroo, ñépp nangul la. Boo niroowee ak nit ñi, ñu accepté la. Doo ko seetlu, mais yaa ngi jàng ndànk-ndànk benn leçon bu dangereux. Leçon bi mooy samay valeur ak sama mbaax mi ngi aju ci naka la ma nit ñi di gisee. Foofu ngay tàmbalee defaruwaat pour nit ñi kese. Da ngay waxee ni nga jàpp ne moo wóor, du gaañ kenn. Di soloo comme ñeneen ñi, am ay parties yooyu nëbbu ci yow. Balaa ngay xam li xew, fekk ndeke yow dundatoo sax sa dund bopp. Bépp décision boo war a jël, da nga koy seggaat. Da nga naan: su ma ko defee, lan lay nit ñi di xalaat? Question bi kese, rêve yum rey ñoo ëpp fuuf rêve yu échec rey. Lu tax ngay bàyyi xel ba mu ëpp? Ay junney at ci ginnaaw, sunu maam ya, bu mbooloo mi seppee kenn génnee ko mbooloo mi, loolu dee la daan signifié. Melokaan woowu moo nekk ci nit ñi ba léegi. Da ngay xalaat naan: su ma nit ñi beddee, kon du ma nekk en sécurité. Bu dee loolu mooy sa cas, kon lii mooy sa problème. Sa xel mi daa mel ni dëppoowul ak àdduna bu moderne bii. Tey àdduna bii ñuy dund, ñi rejeté la taxul nga dee. Jugement nit ñi du yàq sa dund. Gàcce taxul sa àdduna tukki. Waaye sa xel mi moom dafa jàpp ne buñ la rejeté da ngay dee. Bu la nit ñi jugé, yàqu nga. Bu la gàcce dalee, sa àdduna tukki na. Njàqare gi ngay yëg nekkul luñ la bindaaleel. Ci kaw logique rek la tegu. Li ci gën a doy waar mooy li ëpp ci nit ñooñu ngay ragal xalaatuñ la sax. Li leen yitteel mooy seen mbiri bopp. Réalité bu naqadee dégg ci xalaatu nit ñi mu ngi nii. Nit ñi dinañ la juger ak lu mën a xew. Boo jéemee def dara, dinañ la juger. Boo jéemul dara, dinañ la juger. Boo réussiree, dinañ la juger. Boo échecgee, dinañ la juger. Question bi nekkul naka lay moytoo jugement yooyu. Question bi mooy lu tax may bàyyi keneen koo xam ne dundul sama dund muy contrôler samay décision. Laajal sa bopp question yii: est-ce que ñoom ñooy fay samay facture? Est-ce que su ma demee bay réccu, ci ñoom lay métti wala ci man lay métti? Est-ce que liy métti ci man, ci sama yaram lay saf wala ci seen yaram? Est-ce que samay objectif ci ñoom la nekk? Question yooyu yëpp, seen tontu mooy déedéet. Kon lu tax nga leen di jox yitte jooju yëpp? Bàyyi xel gu ëpp day ànd ak prix bu cher boo war a fay. Daf lay xañ ay opportunité, confiance, authenticité, dëggu ci sa bopp. Daf lay xañ avancement ak xel mu dal. Saa booy maîtriser sa bopp ndax bëgg dëppook nit ñi kese, xamal ne yow ci sa bopp yaa ngi disparaître ndànk-ndànk. Da ngay xëy benn bis rek di laaj sa bopp: lu tax may sentir benn vide ci sama biir? Parce que da nga doon dund ci kaw di bàyyiwaale xel xalaatu ñeneen. Problème dëgg nekkul échec. Problème bi dëgg mooy ñàkk a jéem ndax ragal xalaatu nit ñi. Bàyyil ma jox la action yoo mën a pratiquer. Bi ci njëkk mooy nangul ne jugement yi lay nit ñi di juger mooy prix bi nga war a fay ngir am liberté. Boo amee fit ak sañ-sañ, nit ñu bari duñ la bëgg. Tànnal benn ci ñaar yii: noflaay wala avancement. Mënoo amandoor ñaar yépp nag. Ñaareel ba mooy na nga jàpp ne li ëpp ci gis-gisu nit ñi ay sentiment yu temporaire la. Ay yëg-yëg yu ñuy am ci yow te sax du continuer. Te yëg-yëg yooyu ci seen ñàkk confiance ñoom kese la aju. Nekkul vérité. Na nga jàppee gis-gisu nit ñi comme coow yu ngay dégg ci mbedd mi rek. Yaakaar naa booy dox ci mbedd mi, coow yi ngay dégg yépp doo am jotu taxaw di ko lijjanti. Ñetteel ba mooy poseel sa bopp question bi saa yu la ragal dikkalee: est-ce que lii ma bëgg a def dina ma amal solo fii ak 5 at? Bu dee réponse bi mooy waaw, continuer def li nga bëgg a def ak lu mën a xew. Ñeenteel ba mooy na nga tabax lu ñuy tuddee self respect, mooy respecter sa bopp. Bul sàkku validation. Confiance doo ko amee ci nit ñi di la tagg. Confiance mi ngi bàyyeekoo ci def li nga diggoon sa bopp ne di nga ko def, ak def mbir yu jafe yi, ak def action doonte yaa ngi sentir ragal. Respecteel sa bopp bu baax ngir nga mën a dund dund bu honnête. Soo arrêté bàyyi xel nit ñi ba mu ëpp, lu am doole mooy xew. Sooy wax, da ngay wax ak liberté. Soo bëggee def dara, doo am lu lay baare. Da ngay yëg woyof ci sa xel. Di nga gis ne ndeke kenn masula téye lu mooy ragal. Jamono bi ngay arrêté bàyyi xel nit ñi la sa dund di ubbeeku. Defal lii ci sa xel mi: Yàlla bindul la ngir ñépp bëgg la. Daf laa bind ngir nga doon sa bopp. Àdduna bi soxlawul nga doon nit ku foo. Yow miy seetaan, bul fàttee abonné te partager vidéo bi.